Pare nañu daje bi ñu jëkk a def ci 4 avril ren. 4 avril ren nag dañ ko jagleel way kaaraange gi ci seen taxawaay ci li Sénégalais yi jànkonteel. Loolu mooy maanaam li ñu thème mu ren bi, taxawaay ci li Sénégalais jànkonteel. Ndax bu lu war a jànkonteel ñëwee, dafa am lu muy laaj, mooy taxawaay. Gis ngeen ko, feebaru coronavirus ba mu ñëwee, laaj na taxawaay. Gis ngeen armée bi mu taxawee. Ñun moom dañuy sant Yàlla, kenn ëppalewuñu ci, ndaxte indi nañ benn hôpital militaire, samp ko fii ci Touba, sa kër Serigne Touba, toog fi lu ëpp ay weer di faj nit ñi, waaye di seet ndax am nañ doomu jàngoro ji. Waaye doyul, mu am ay spécialistes yoo xam ne sax dañoo dem dimbali centre de traitement des épidémies bi nekk ay militaire. Loolu defal nañu ko fii ci Touba, te xëy na bu ñu ko deful woon dina gën a metti ci ñun, ndax bu mettee ci ñun rek metti ci yeneen régions yi, ndax ku feebar itam du ñu toog fii rek, dañuy dem. Donc gis nañ l'armée bi ci wàllu kaaraange gi, gis ngeen bés bu ne ci tali yeeg ñu nga fa. Waaye gis ngeen àdduna, mbiru xeexu dëkk yépp gis ngeen leen, te dëkk yooyu dañoo jege, ñii dañoo sës. Donc loolu day laaj taxawaay. Gis ngeen l'armée bi ak soldat si ak alkaati yi ak gendarme yi, ñëpp gis nañ seen taxawaay ba lii di lëmbe àdduna, ñun agsi wu fi. Waaye ñaanu ko Yàlla, Yàlla boo ma fi agsi. Waaye suñuy way kaaraange ñu ngi xool, ñu ngi déglu te taxaw nañ. Loolu ndam la, loolu taxawaay bu am solo la ci ñun, dina tax nit ñi di nelaw ba yandoor. Waaye gis ngeen ko ci wàllu koom-koom, ñu ngi jël xale yi di leen yóbbu, di leen tàggat, ñu leen di former ci wàllu mbay, di leen former ci wàllu élevage, di leen former ci ay métier. Nga xam ne xale yi bu ñu génnee ci l'armée bi dañuy am métier, mën a jariñ seen bopp, jëriñ seen wéyjur. Loolu gis nañ ko fi. Waaye ñu ngi sax jël xale yi di leen yee, di leen yar, di leen tàggat. Gis ngeen ci agence bi nga xam ne moo yor loolu, maanaam xale yi di leen jàngal citoyenneté, ñu xam seen réew, bëgg seen réew, xam sa bopp. Ndaxte xale yi ñooy defarum réew, waaye boo leen defarul ñooy yàqam réew aussi. Donc may armée bi ñu leen di defar, ñu ngi defar suñuy xale. Donc seen taxawaay daal gis nañ ko bu baax, te loolu mooy màndarga yi feetu ren bi. Donc yelloo nañu ko, ñëpp ñëw jàppale leen ci. Waajtaay yi fi mu toll mooy du ma ne sax tey la tàmbali, ndaxte soldaar si fële ca Thiès ngi def ay réunion, indil nañu tey benn note bi nga xam ne wan nañu naka la défilé bi war a demee. Ndax ni muy demee ren mooy prise d'arme la, maanaam dañuy taxaw, lañ war a def ñu def ko ci seeni liggéey ba ñëpp xam ne ñii taxaw nañu, ñu daal di rocceeku nag. Suñu rocc ko majorité animé, ñu soog a ñëw nag défilé nag, romb ci kanam autorité yi, ñëpp gis leen, tàccu leen. Sa ngoon nga nag ñu daje fii daal di def ndogu rek, ndax day tombeek weeru koor. Waaye niñ ci mën a def rek te du yàq dara, dinañ ko def ndax te mu gën a rafete. Guddi gi aussi, le 3 avril, dina am retour au flambeau na mu daan amee. GMI Thiès ñëw, ñoo yore musique yi, fanfare bi mu wër ci koñ yi, koñ bi ñu romb xale yi génn, ñu tàccu leen, ñu musique leen pour wan leen li nar a am suba ci 4 avril bi. Loolu daal la ñu jàpp ne ren, malgré que temps bi bariwul, waaye ni ma dégg nit ñi waxe ko, ku nekk daal wane ne dëgg Yàlla taxaw nga pour jàpp ci. Ñiy jóge ba Touba, ñiy jóge ci commune yëpp, tey daanaka maire bu ma gisul gis naa représentant, te nee na ñoom ñëpp dañuy indi seen doole fii, dooleel comité d'organisation bi. Ma am yaakaar ne ni ñu ko waxee, bu ko ñëpp defee, dañ fi am fête bu neex ba yeneen at nag, wala ba déwén ak jàmm, xëj na ñu gën a lépp mën a mat nag. Ñi bëgg a def xumbeel xumbeel, waaye ren daal comme dañ ko gëjoon def, nii nañ koy defee ren, ndaxte àdduna lu ñëw rek ak ni ñu koy defee. Defuñu ko woon daaw, defuñu ko woon daaw, daawu jéeg defuñu ko woon daaw, ren nii nañ koy defee ba Yàlla soppi jamono ji, def ko nañ ko bëgg a daan defee. Ku bëgg a dugg dugg. Waaye am naa yaakaar ne bu ñu ko yemalee fii nii, am naa yaakaar ne dina nekk loo xam ne lu ñu mën a, tubaab di wax maîtriser la, malgré que temps bi bariwul, lu ñuy mën a téye la, lu ñu mën a def la, te du yàq dara. Xanaa nañ ko daan defee rek, ñu xam ne 4 avril bés ba nga xam ne si nga moom sa bopp, te moom sa boppam moom loolu rek a neex. Ñu ñëw, la koy màndargal mooy feet gi.
Ñoo xam ne fête bi ñëpp ci bokk. Sa retour flambeau ba foo armée bi génneeg musique bi ak xale yi, ah, ñu génne rek sargal leen, tatagal leen, tàccu leen si jour bés bi tam. Ñëpp ñëw fii, invité nañ fii ñëpp ci kanamu préfecture ci tali bi, ñu ñëw seetaan leen, ñu wane seen bopp, jaxasoog ñoom, saafoonteeg ñoom, gis seen liggéey, gis leen seen maaj, parce que ñun ñoo leen tax a jóg. Bu ñu nelawee, ah, ñoom la. Suñ mënee duggi marché, mën a xëy liggéey si jàmm, ñoom la. Kooku bés boobu, fekkee ne bés boobu rek la am pour génne, soldat génne, alkaati génne, service des génne, douane génne, ñëpp taxaw, war nga ne ko war ne ah, man day yëg naa la, xam naa li ngay def de. Su ma amee jàmm, mën a dem ak dikk, ba na tëdd yendoo, samay doom dem école, ma mën a dem jumaa ja, mën a teel a xëy dem jàkka ja te dara nu ma si fekk. Ah, yéen ñii day jar ngeen a sargal. Loolu ñu ngi ci invité ñëpp.